Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Yow moom ku nu war a may jàmm nga, su député bi dee ñëw rek nga génnee nu kër gi. Kër gi sunu kër la, du kër député. Te député sax tey nag dafa ñëwul, géwalam bi rek moo ñëw.
Ah moo tax tey jéegu naa, jéengu naa. Ah moo xamar mii kat du ñu bëgg moom. Ah yow député sax bu ñëwee moom, fi kay député moo ñëw moom nangu naa génn taxaw si buntu kër gi. Waaye géwal député bi rek moo ñëw. Ah bu ko neexee mu taxaw si saalu gaare ñu, waaye duñu génn de, kër gi de sama kër la moom. Waaw yow doo yor sa doole rek foog ne yaa moom nit ñi.
Waaye maa nag yow ki ne yow moom trahir nga nu nga ne dun ay takk samedi. Léegi ñun nangu nañ dogal quoi. Waaw Omar bi ngay seet nee ko fi néegam mi ngi dee daal tëñu. Xam nga lu ma la wax, te fii nga toog sama maamu liggéeyukaay la. Kii nekk sa ginnaaw nii géwalu député la. Waaw bala seet, waaw jugal ci maame nga bàyyi ko mu toog ba liggéey sama liggéey quoi.
Issa, man de sama mariage bi den kaa aj 3 mois, dama bëgg ñëw nga xoolal man est-ce que am ma faru rab sax.
Ah ku doon bañ dem ne mu nangoo tey pexem jubul. Yow mu yow laa njëkk wax ma sëriñ laa gëmoo ma. Ah ba naka njëkk ba la xoolee laa xam ne yow da nga am faru rab, lii yëpp faru rab moo koy def. Waaw moo tax war sa mënoon war a takk. Waaw léegi nag il faut que ñu sang la.
Waaye kii du Kiné, waaye la def fii xanaa préparé woo sama réagir ak ñoom seen.
Omar man de damaa jaaxle ndax ku dem ba di ma bëgg a takk rek foo nga xaarloo ma. Sama docteur bi nee na naa ko may 3 mois.
Waaye ma Omar tey càqale lu baax. Waaw ndox moom jinne bi moo la ko jox, est-ce que jinne bi moo la jox ndox mi?
Waaw njaqli jinne bi moom ko jox, jinne bu mag bi sax moom ko jox, mooy mu nekk si ruq bi rek, buy toog si ruq bi moom ko jox.
Liggéeyam bi kat desee bëgg boole lu mu lu si bokkul, garde rek mu def lu kenn xamul, di génnee nit ñi seen kër rek di jaay affaire doole. Yow demal bëri ji.
Ah loo xam si ñemee see film, xam nga film yi ñuy seetaan moo leen sonal. Ah film Van Damme yeeg Jackie Chan yi ñuy seetaan moo leen sonal, moo tax ñoom lépp du nga koy jëlee xool. Waaw te àdduna du noonu, nit fekk nit yi këram ba pare bëgg naan koy.
Nijaay man sax dama waxatul waxu kii. Issa war nañ kaa xool, dañu fi ñëw bari na de. Client yu bari la am, nit ñi léegi dañ koy ran.
Oui ma bàyyi li sax nag. Waaw Issa fan yii moo yor kër gi, yow yi nga fan yii yëpp ah ginaar yi reere ñu ngi añ ba suur, problème moom doo ko sax am. Maa may wax mu génn jox ma. Léegi gis naa tamit Omar approché na ko. Waaw gis naa léegi Omar moo ko jox service yëpp. Waaw ñoom daal yal na Yàlla fa cer rek.
Waaw kon baax na, léegi jox ko géwalu député. Géwal baay boo waxee nga ne député nay sangu mu naan ci. Waaw. Waaye ma ki ne man xew munu aj munu bu ko añ. Waaw Omar a ngi nii weer mi di moo ko fayee, wax dëgg Yàlla war na laa mën a takk. Waaw kay 3 mois la aj xew mi. Omar weer mii laa la wax député dafa war a fay, ma fayee mu la joxee rek mu takk la mu jeex ku nekk dem.
Waaye ki ne waxoon naa la na ngaa yàkkamti rek, man Issa yi mooy loolu, maa ngi niti liggéey. Issa maa koy doxal kursam yëpp. Waaw man maay cagawam lépp maa koy indil, te weer bu dee daf may fay. Député ngi ñëw na fi, ministre ñëw na fi, ñëpp fii ñëw. Mais ma weer bii rek kii 3 mois la wax, man weer bi ma takk la.